Yaakaar naa ni kii xam ngeen ko, miin ngeen ko, maanaam mi def lu am solo ci wàllu làmb. Père, duñ def lu dul dugg ci combat bi. Avant ñuy dugg nag ci combat bi, dañuy dikkaat ci violence bi nga xamante ne am na ci combat bi. Gis nañ face à face mujj bi. Loolu amoon na ba nit ñi doon ci wax. Alors démb mu ñëw répété wu ci stade bi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, d'abord violence yàgg na ci làmb. Violence sax yàgg na ci face to face. Mais est-ce que dañ ko war a cautionner wala déet? Est-ce que bi ñuy wax ba tey changement am na? Donc à qui la faute? Mooy ñi nga xamante ne que ñoom la ñu dénk ñu ŋànk làmb ji. Ñoo war di xalaat seen façon la ñuy améliorer làmb.
Waa CNG.
Waaw. Li nga gis nii, façon face to face yi am, façon làmb yi am, ñooy am ëpp na 40 ans. Bu ñuy changer règlement la ñuy jéem a changer. Te dañuy changer bii tey, jël tuba yu boole taf ci biraan bu bii baaxul ñu sot, maanaam xamagoo exactement ñoom sur quel pied danser.
Maanaam li ñu war a def ci làmb pour mu mën a.
Dañ ko deful sax.
D'accord.
Dañ ko deful, mooy fa làmb yemoon rek foofu la ñu yem. Mooy bu amee lenn lu yokk ci làmb mooy cachet. Mais na làmb doon doxee ba tey noonu lay doxee. Loolu nag c'est à déplorer. Seulement na CNG di moytu di jël des décisions très rapides. Su face to face amee coow, saison bi mu commencé ba léegi, face to face yi nga am coow ba saison bi waaj a jeex. Su fekkee da nga gis ne que violence yi kat mu ngi gën a bari ci face to face, da ngay bàyyi ba saison bi toog. Ngeen toog def bilan par rapport aux violences yi am ci face to face. Xalaat ci, wut ci ay solution, jéem a changer forme bi. Neewoon ngeen face to face dootul dépasser heure sangam. Mu ngi persister ba tey. Neewoon ngeen combat dootul heure sangam. Mu ngi persister ba tey. Kon ñi fi nekk dañu mënul wala dañu manqué de caractère.
D'accord.
Loolu dafay expliquer. Xam nga nag Sénégal, boo nekkee nitu làmb di wax ci làmb, suba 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 ñu ne buur dafa contre ki jiite CNG. Man je n'ai aucun problème avec Bira Sène ak
Mais tamit père, CNG liggéey bi muy def ci làmb Dafa dese.
D'accord ma ci. Ce CNG là, depuis le début, defagu fi lu nit xam. C'est vrai, depuis le début bi ñu ubbee stade beeg léegi, CNG bi ne fi. Chaque dimanche ñu dem fi ay siège.
Mais loolu ci supporter rek la lañ mën a jàpp, maanaam violence yi.
Waaw, doucement rek. Xam nga tey, si le CNG était plus ferme que ça, mbër mu ko say supporter defet dinañ ko xalaat.
Comme nan?
Man tey su ma jiite woon CNG bi tey, ñu ne ma buur làmb jaa ngi noonu ci loxo. Li may njëkk def mooy chaise yañ fa def nañ ma ko dindi ba mu set wecc.
Ah, siège yi nga xamante ne.
Ça ne rime pas. Monde làmb du ñu monde football.
Mais père, loolu dafa nekk li nga xamante ne day taral stade bi ak
Loolu Séné nitu làmb yeggul foofu. Premier jour bañ ko inauguré, combat ba njëkk am la njëkk daj ay chaise.
Kon da nga bëgg a wax ni maanaam amateur ci supporters yi mérité wu ñu toog ci siège yooyu.
Non, mérité wuñ ko. Qu'est-ce qui suscite cette colère là ba bu ñu daanee sa mbërëg boo daanoo li ngay njëkk def mooy bu dee chaise?
Dëgg la.
Lan moo koy expliquer?
Mais loolu est-ce que CNG mën na ci dara?
Si, mën na ci dara.
Ndax gis nañ mi ngi ci def ay effort. Ku ko def ñu jël sa mbër.
Des sanctions pénales moo ci war a am. Li may wax ni je l'avais dit devant le ministre Matar Ba, boobu moo fi nekk. Ne ko li ma gis ñu déparé ko bu ñemee ci sanctionné mbër mi ak ay supporters mbër mi, te mbër mi mën na nekk ci suuf te du xam li ne ci kaw. Ay supporters yu damm ay chaise, mbër mi ne ci suuf di bëri, lan moo ci yoonam?
Dëgg la.
Xamu ci dara quand même.
Mais est-ce que am nga yaakaar que ni CNG mën na lijjanti loolu?
Li ñuy yàq bien commun la. Tey nit ki bu duggoon sa kër te yàq fa dara, sañ ko ko porter plainte. Bu ci sanction pénale amoon léegi ñu bàkku ñetti booy, ñeenti booy yu ñu jot a filmer. Arène bi ca kaw tribune dafa am ay caméra de surveillance.
Ah, loolu la ñuy wax à chaque fois bu coow amee dañ naan def leen daan, mais après duñu gis dara.
Dafa war a am ay caméra de surveillance.
D'accord.
Ba lay foutre de trouble ñu mën leen di identifier, di leen xam. Bu ñu leen xamoon boo yëg ko def jël leen déféré kuñ ci tëj un mois 15 jours, boo génnee balaa nit di damati chaise dina ko xalaat.
Lii ma lay wax ni dama ni la. Daaw jéeg laa ko waxoon biir ministère des Sports devant le ministre Matar Ba. Ne ko làmb fekk commencé wul am ay sanctions pénales, ca lay nekk ci kaw du neex a régler. Mooy bu ngeen affaiblir seen bopp ci li ngeen def, lii dafay gën a compliqué. Beneen bi ci des, mooy ki ñu jiital ci bopp CNG bi.
Bira.
Tech Week bi ubbi na. C'est du 1er ba le 15 mars. Samsung A03 Core à 51 900 francs. Technopop à 39 900 francs. Télé 32 pouces Wow à 54 900 francs. Fer à repasser à 3 900 francs rek.
Di Bira Sène. Fecceewul tànku càmmuñ, fecceewul tànku ndajoor.
Ah bon?
Man, j'ai l'impression d'avoir en face de moi benn nit boo xamante ne que ñi nekk ci ginnaawam ñoo koy commandé.
Da nga gis moom demul ak
Gisuma ci moom le caractère d'un vrai chef.
Ah.
Loolu mooy dëgg.
Mais père, li nga wax ni day na war de.
Non, xam nga dafa mel ni kii danaan ko defeel nii mu defee noonu, kële ne ko defeel ne mu defee ne, kële ne ko defeel ne mu defee ne.
Mais yaakaaroon tamit dina am ay conseils comme président tax day am ay conseils.
Dama gis ne que ñi ne ci ginnaaw ñoo gën a diis moom. Mën naa ko expliquer sous plusieurs formes.
Lan moo waral choix bi nga xamante ne ñu jël ko ba teg ko fa kon?
Choix boobu, c'est un choix incompréhensible. Matar Ba est un ami sincère à moi. Mais depuis le début, man Bour, j'ai toujours contesté ce choix-là. Tey jëlee le combat Siteu Papa Sow. Pourtant y avait xeex bu métti moo fa amoon. Deret tuuru fa. Ci yoon bu ñu toppoon logique bi, il devrait avoir une sanction pénale. Parce que dafa am kuñ fa blessé, gaañ ko. Siteu bi mu revenir ci combat am bii bu mujjee bëre, Siteu était resté catégorique. Sama géwél bi ñu aj bu ñëwulee du ma bëre.
Waaye loolu moo ko gis nañ mobile 2 tamit génn moom it.
Est-ce que le CNG devait céder à ça? Logiquement, il ne devrait pas céder. Parce que bu cédee ci loolu, suba pour mu imposer keneen même loi boobu dafa jafe. Man CNG la ñu toog. Ma ne Bira Sène, est-ce que da nga war a céder? Mu ne way ay mag dañ ma ñaan. Ay mag dañ ma ñaan ak appliquer les lois ci ñii ñu ñaan la ci lee bokkul. Mooy CNG bi dafa am ay lois et des règlements. Est-ce que ci biir loi yooyu ak règlement yooyu mën nañ ci ñaan tey diw ñaanal diw, suba ñu dóor ko ci kaw diw? Mënul nekk. Finalement Siteu a eu raison. Te katam ñëw na. Waaye tey bi ko Zarko ak Ada Fass defee ëppal une heure de temps, dañ leen bëgg a dañ leen sanctionné un an. Balla Gaye ak Boy Niang, ñaata heure la ñu ëppal seen combat? Est-ce que aj nañ leen un an?
Non.
Donc moo tax man la sa CNG la manque de caractère. Loolu mooy dëgg.
Yaakaar naa ne li nga xamante ni axlu làmb bëgg nañ ko wax tey, suñu père tey yaakaar naa ne génn na ko, parce que tamit neexul ba neexul, mais lu mu wax nii vraiment moom moo am. Alors père, fi ñuy dikkaatee mooy wax ngañ ko ci violence bi ci wàllu supporter bi. Mais démb gis nañ ni supporter yi ñu ngi def violence ci kaw, mais ci suuf dañ fa gis ay mbër ku ci mel ni Sa Thiès ak Reug Reug, Balla Gaye yu demee noonu, ñu ànd ak Sa Thiès, ñu ànd ak Reug Reug di coow ci li nga xamante ni moom mooy ci biir géew bi. Ban jàngat nga am ci loolu? ci ay mbër?
Bu dee ci Biir géew bi, loolu yàgg na ci làmb. Mbër daw foqati yëfu mbërëm. Ñu xëppante, tegante ay dënn, yooyu yàgg na ci làmb.
Mais loolu mënul yàq làmb.
Non, loolu n'est pas le problème.
Parce que lu xew dem fee bi ci policiers yi ñëw, loolu mën a demee nenn.
Booy làmb du Football, du basket, du handball, du judo, du karaté.
Mais Reug Reug nu mu demee taxaw ak kii Sa Thiès ñëw, ñu dajee ñoom ñaar, policiers ñëw àtte.
Non, làmb non loolu làmb Loolu c'est pas la première fois. Man, le problème de làmb biir géew bi ne m'inquiète pas.
Ah, ak li nga xamante ne xew na ci làmb ji démb
Parce Mbëri mbiri làmb rek de, xam nga démb kenn lekk fa nit ci biir stade bi.
Mais bu fa policiers yi nekk toon dina demee neneen.
Waaw, Mais société donc raison de plus seen rôle la ñuy def. Mooy dañu war a taxaw ci diggante ñaari mbër yi. Boo xoolee, c'est très rare nga gis incident majeur am ci biir géew bi.
Mais loolu bi yàgg tamit père dina am.
Non,
Parce que gis nañ bu Reug Reug avant muy tuus am na ku jigéen ci li nga xamante ne moom mooy ci Sa Thiès sànni ko.
Yooyu garaawul.
Ah, dafa mel ni kësu Reug Reug bi loo nekk ci xelam boobu Balla Gaye yoree nen bi dafa ñëw wéex ko tamit.
Déggoo man La yooyu yàgg na ci làmb.
Mënul yàq làmb.
Je ne pense pas. Loolu au contraire mooy neexal bés sax. Kii kajj fii diw kajj la mu yoroon, kii jël butéelu diw sànni. Kii sànni butéelu diw, loolu mooy neexal làmb.
Mais quand même, nañ ko def dans le respect d'autrui. Ñu xam ne làmb la, sport la buy rime ak loolu. Mu bañ am benn aspect violent. Man ci côté boobu laay waxee. Mbër dina yor dara, morom mbërëm ñëw këf ko daw. Mu topp ko stade bi, ñëpp jóg yuuxoo. Ay supporters am yuuxoo yooyu, d'accord.
Kon loolu doole mën nañu jàpp ne ci làmb la bokk.
Mais bu mu exagérer d'une façon violente. Man ci côté boobu laay waxee. Mooy Balla Gaye démb bi mu yore nen bi. Pourtant coach Reug Reug bi kat yenn nen mu toj ci kaw. Mais il n'a pas réagi. Ay nit Reug Reug ñëw nañu xëpp Sa Thiès suuf. Foofu la puusante bi commencé, mais Reug Reug, Sa Thiès, gis nga puusante nañu puusante. Mais kenn dóoru ci sa morom.
Mais bu loolu.
Non, attends rek, bi ñuy puusante. Stade bi ñëpp a jóg taxaw. Yu xooy yi, tàcc yi, mais kenn dóoru ci sa morom parce que ay professionnel lañu. Donc est-ce que ñi ñëw ci làmb ji léegi ay amateurs lañu war a ay supporters lañu?
Très bien.
Mooy di nga gis booy bu topp mbër. Da koy topp nii rek, bu daanoo mu yuuxu, buñ ko daanee mu jooy.
Daane mu jooy.
Mais xamul ci làmb saafara.
Loolu xewoon ci géew bi. Avant ñu ñëw ci làmb ji, làmb ji moo xam dañ koy gën a yaatal, parce que yow nee naa la dañuy am mbégte di waxtaan ak ci làmb. Loolu CNG ban solution la war a mën a jël ci li nga xamante ne xewoon na démb ci géew bi?
Waaw, mooy que appliquer les règlements. Aucune loi n'est rétroactive. Yoon du deltu gannaaw, day ñoŋal. Règlement CNG duñ ñu baaxul. Mais nañ ko ñoŋal te maasali ci ñëpp. Bu njëkk dañ ni woon mbër xëy na bu nekk ci contrat amul droit accompagner mbër. Est-ce que Balla Gaye nekkul sous contrat ba tey digganteem ak Eumeu Sène?
Waaw.
Donc est-ce qu'il avait le droit de ñëw démb ci làmb ji?
Ak lu mu nekk rakam rakam, lu ko jege jege.
Mu nekk Rakam, non, ñoom ñoo ko wax, seen règlement ñoo koy wax, man buur waxuma. Est-ce qu'il avait le droit?
Non.
Donc loolu c'est un problème. Donc des fois, mën naa wax ni sax l'arrivée de Balla Gaye moo balancé làmb ji du côté de Sa Thiès. Parce que bi Balla Gaye dugg see, Stade bi riir, tu sens que ni que Reug Reug bàyyi na ko xel.
Stade bi yëngu. Kon maanaam dugg Balla Gaye boobu am na lu mu def ci Reug Reug.
Am na effet bu extraordinaire bu mu def ci xam nga ci victoire Sa Thiès. Parce que réduire mbër mu toll ni Balla Gaye 2 am na ci entourage Reug Reug. Est-ce que Reug Reug mbër mu d'un un champion d'une dimension comme tel que Balla Gaye 2, est-ce que am na ci côté Reug Reug? Donc c'est tout à fait normal, un jeune lutteur boo xam ne il a été deux fois roi des arènes. Ki ñu fiy tudd ñëpp, ndaanaan yëpp daan na leen. Reug Reug mi doon bëri démb, rêve am mooy bëre ku mel ne Balla Gaye 2 balaa moo bàyyi. Donc Balla Gaye dugg seem am na lu mu basculer ci làmb ji. Loolu mooy dëgg.
Alors mu nekk lu am solo vraiment.